Loolu tamit jàpp naa ni après def na polémique. Ban jàngat nga ci am?
Ndiaga Euro, yaayam moo feebar, moo tax demul. Yaayam xanaa am na 100 at.
Yaay Ndiaga Euro moo feebar, moom moo tax.
Demut. Te benn jigéen dong moo fa nekk. Mère bi tawat, est-ce que Ndiaga da koy bàyyi, day bàyyi yaayam dem di soobi?
Déedéet.
Moo ko tax demut, moo ko tax demut.
Kon yenn wax yiñ ciy wax naan Ndiaga Euro lii, Ndiaga Euro laa.
Man kay boo paree yow.
Waaw.
Preuve laa lay jox. Man sama wax du bëri de. Ma naar naar yi laa lay wan.
Maa la wax lii.
Loolu moo tax demul. Jotewul ak Waly dara. Waaw.
Yaayam moo feebar.
Waaw, demul. Munu dem bàyyi fa yaayam. Du dëgg. Waaw, parce que benn jigéen moo fa nekk. Moom moo fay góor. Defe naa defaroon na valisam bay waaj a dem. Xool ni munu faa bàyyi meer bi mu toog.
Meer bi waaw.
Lii la, du leneen. Keneen ku ci wax leneen, defe naa da ngay kekenkeew rek. Mi ngi nii de ak ban.
Ak coow li am après Bercy, Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Banaya.
Waa kay, Ndey Njaay Bànneya ak Awa Bànneya.
Waaw. Waaw.
Ñiy génn di live yëpp, est-ce que xam nga dañuy fen? Xamuñu ci dara.
Mais Jimbori, loolu nekk ci toile bi, sénégalais di ci yey di yàbbi.
Dangaa bëgg a dégg nii. Bu nga dégg.
Waaw.
Ma ñëw.
Moo tax ma laaj la ko, waaw.
Ma ñëw.
Waaw.
Waa jàppal, maa ngi ñëw. Seen bàjjan, seen bàjjan ñoom ñaar.
Waaw.
Moo leen gis ci plateau bi ñuy fecc. Mu dem ci seen néeg, ci seen appartement. Parce que defe naa ñoom ñoo bokkoon benn néeg. Xam nga kon ñoo jotewuñ dara.
Waaw.
Kooku seen bàjjan nag moo leen dàq fecc fuuf, mi ngi tudd Soxna. Ma jox la tur boobu.
Soxna bàjjanam.
Ndey Njaay Baane ak Awa Baane, xam nga luñ bokk?
Lan lañ bokk?
Papay Ndey Njaay ak yaayi Awa ñoo bokk ndey ak baay.
Ñooñu ay mbokk lañ.
Waaye bu mbay si di way, bu Waly Seck di way mbay si wayaa na Awa Banaya ak Ndey Njaay Banaya. Seen bàjjan moo ñëw di leen jubóole, muy jubóole ay xale. Ci liñ ma wax. Awa di def ay affaire, Ndey Njaay mbéj ko. Te ja dégg naa ni Awa faywul ñu taxaw.
Mais Jimbori, problème am na.
Lii la. Waa problème am na, mais comme xeex bu metti bi ñu wax saagaante nday yooyu.
Fu dóor amee fu dóor mais fu dóor amee, bàjjan génn di wax di jubóole.
Waa déggoo ma, waa dégguloo ma. Xoola ñiy wax, amul kenn ci ñoom ku la mën a wax ni fekkee na xeex bi. Ñoom la ak seen bàjjan. Dégguloo, am na ko xam ne dafa ne la bruit bi dégg naa ko waaye dew ma fa.
Waaw.
Waa loolooy mbon. Kon bu fa seen bàjjan nekkul woon, ñoom buñ doy xeex kenn du leen àtte.
Mais dem ba foofu di am bruit ak xeex.
Seen bàjjan moo leen doon jubale, ñoomu neen. Ñoomu neen la.
Ci famille, mais pas ci li nga xamante ne moom lañ def muy fecc.
Waaw, waaw, waaw. Te ba pare am na ñoo xam ne dañoo taxaw di fen naan yaa famille Ndey Njaay ñëw, famille Awa ñëw, ñu jàppante fa ci hôtel bi.
Waaw, famille kii, waaw, di jubóole leen, waaw.
Dañuy dul laa wax.
Amul.
Xoola ma wax la dara.
Nga ni jubóo dañuy lan?
Orchestre yi nekk ci dañuy duul. Laa ngi dégg. Déglu ma wax la, ma ni famille yi nekk, xam nga, est-ce que xam nga orchestre yi nekk ci Sénégal
Waaw.
ñoo ëpp fa faramaareen fu problème. Waaw. Mais xam nga ñooñu lan lañ am?
Waaw.
Code.
Kon
Waa affaire Waly Seck, pourquoi ñi muy àndal mënuñu ci def code?
vraiment.
Xoola yow, ñu kenn ki nee na mooy magi Waly, xaritu Waly. Keneen ki nee na mooy xaritu Waly, mooy ànd ak Waly, moo bëgg Waly. Lu am ci Waly nga génn wax ko ci réseaux sociaux bi. Yow yaa bëgg Waly, yow yaa bëgg Waly sa waay, yaa mun dul.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Waxa rek. Billaay wallaay. Waxal. Léegi dama ne bi problème bi amee, ñi ko wax fan lañ bokk? Du ci ñun. Ñi doon live ñooñu, ñoom nee nañ fan lañ bokk?
Waaw.
Ci ñun.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñooñu bokkuñu ci ñun?
Ndax lan?
Waaye boo bëggee di booy wax suñu toroxtaange, yow foo bokk? Booy boo bëggalee Waly Seck, boo bëggee Waly Seck, di nga suturaal ay nitam.
Même bu ñuy coow. Dëgg la de.
Mani ñooñu génn di live yépp, est-ce que am nañ droit teg Awa, am nañ teg Ndey Njaay?
Waaw.
Man laa wax, man léeg-léeg Awa damay dem fekk ko fi muy feccee. Bu ma demee Gàmbi gi, dama koy woo jox ko ay conseil. Yaay magi Waly Seck du.
Kon wax ji lu muy bari bari, Li ak sénégalais li ñuy génn ku nekk di live di wax loolu noonu am.
Kenn Dañuy fen.
Ok.
Amul kenn ku xam ne fekke nga ko. Ñoom la ak seen bàjjan. Si seen néeg tamit, si seen appart, si seen néeg ñoom dong. Gisoo bi ñuy live ba léegi déggoo ku ne maa leen doon àtte, déggoo ko ci de.
Waaw.
Mooy mën a dul di. Booy information bi xam naa ko démb ci guddi.
Waaw.
Su ma bu doon bëgg buzz la du de mënuma woon génn ci guddi. Dañ maa ëpp compte.
Wax ko bu yàgg. Déedéet.
Gis nga ma génn di ko wax.
Déedéet.
Bu njaga bi ma la jox nii léegi.
Loolu moom exclusivité la, yaa ko wax, Njaga dafa feebaroon. Yaayam moo feebaroon.
Yaayam moo feebar. Mère bi daanaka xanaa am na 100 at.
Waaw, moo tax dem.
Benn jigéen moo fa nekk, njagaa fay góor. Li ma la wax nii du dañ de.
Si.
Parce que njaga sama xarit la, du ma ko fenal. Du dëgg. Lii la. Bu ma paree tamit damay ubbi sama portable woon la pro bala ma fee jóge. Nee ma na leer. Bu ma paree na leer.
Waaw waaw, émission ba noonu la tudd moom na leer.
Waa léegi boo paree dama la koy wan parce que mënu ma ko teg fii di la wan.
Tout à fait, waaw.
Du dëgg. Léegi dama lay waxaat beneen wax. Ñi génn di laay fal Waly Seck, mënuma comprendre ñooñu te ñu ne ci Waly lañ bokk.
Tam ne lañ bokk, waaw, vraiment.
Xanaa loo Waly lenn mooy problème am. Ñëpp a am code. Mais Waly code bu mu teg ay nit décoder code bi.
Te ñu ko jege rek la nag.
Ñooy décoder suñu code.
Waaye.
Secret biir néeg xam nga ko. Ku ko indi ci penc duulkat nga.
Ci penc may yaay.
Waaye duulkatum ndaan di xam nga fenkat dafa am, fenkatum ndaan di am, fenkatum ndaan di xam nga ko.
Mooy.
Mooy ko xam ne du fen mukk lu dul ci penc mi. Am na fenkat bu yem quoi, di fen ci kër yi nii, fenantoog yooyu, ak di fen ci koñ bi. Mais ñii fenkat national wal xas. Booy xeexu Ndey Njaay Bànnaya ak Awa Bànnaya. Ndey Njaay Bànnaya lanu Awa Bànnaya la magam.
Sërëm, waaw.
Ndey Njaay bu boo ko fekk bu Waly Seck ñëwoon fekk Ndey Njaay di dóor Awa, lu mu ci mën?
Dara.
Magam la.
Tout à fait, dëgg la de.
Xoola lan mooy xeex. Xeex xam nga ko.
Mooy.
Mooy ñu xam ne bokkuñ dara. Mais mag moo do jotee rakkam. Bàjjanam moo ñëw ne leen pour ñu gën a ànd, pour bu ñu yéegee ci chaîne bi, chorégraphie bi, pour spectacle bi génn.
Mën a rafet, waaw.
Ci lañ juwaloo ci ay wax. Ñaari xale la doon jubóole, ay xale lañ. Kan ci ñoom bu juróon Ndey Njaay, est bu ñu juróon Ndey Njaay, est-ce que démb liñ ko fanaanoo wax dinañ ko ko wax?
Déedéet, wax nañ ci wax jom.
Ku ci juróon Awa Bànnaya ndax di nga fanaanoo wax wax jooju? Xoola ku bokkoon ci famille Bànnaya, est-ce que di nga génn dinaan diw mii na seeti feneen? Xoola Awa Bànnaya, bàyyi ma jox la benn conseil. Bu fexee ba Ndey Njaay Bànnaya jóge fa, du moom dong moo mën a fecc lépp li Waly di way.
Dëgg la. Ne.
Mun nañ koo indil koo xam ne jàmbur lay doon te dina ko lëjal wit. Ndey Njaay Bànnaya bu fekkee moom dong dafa bëgg Awa dem, Awa bu demee bàyyi kook seen Waly mënta fecc lépp, te mun nañ ko indil keneen ko xam ne du doon rakkam te dina ko lëjal. Kon nan ànd,
Kon nañ boole, waaw, nañ ànd.
nan ànd doxal seen Bànnaya googu. Waaw, tey mband moo gën quoi.
D'accord. Ok.
Mais lii nii ñi doon live noonu, li ma la wax nii du dañ Abdou Khoudia, dañuy kàcc. Dafa pare lan moo tax Waly toj Adidas Arena bi?
Ñoo cee mënoon waxtaan.
Nga war a ànd ak Waly xool la ca baax, nga ñëw live ko, nit ñi dugg, nga nettali ci yoo xam ne caméra mënu koo jël.
Waaw. Waaye di ci xool coow rek.
Dara mënoo ko nettali ci Waly lu dul ñiy xeex. Ay ëmmadi dafa puus kii, am na ku ne sax bàyyi daal day ba ma xaate. Ñun daal daanaka yoruñu ko baax daal, lépp a bon, lépp lépp. Omaro ñu taxal, Armand Ndiaye, beneen jigéen génn na daf ma doon tëddee. Léegi daal dara baaxu fa, dara dara
Doy na waar de.
dara baaxu fa.
D'accord.
Te ba pare orchestre boobu moo am loo xam ni jafe na pour orchestre am ko. Ñetti nit yu bokk ndey ak baay ña nga fa. Fallou Benjamin, Mbaye si Ndiaye, kii foral Waly xaalis bi, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Mère Khady Seck leen jur.
Ndeysaan.
Du dëgg. Ñu bokk ak Waly lan? Doomu bàjjan. Du dëgg. Xanaa meen Ndey Njaay ak Awa Banaya duñu xool ci Waly Seck ak Mbaye si Ndiaye.
Awa. Dëgg la de.
Nit loo bon bon wut nawle, nañ wut nawle te dimbali nit ñi.
D'accord. Jimbori.
Waxal rek lii la, mais leneen amu ci. Dañuy fen saagante ndey, xeex bu metti, naan xeex nañ xeex bu metti.
Waaw.
Du dëgg.
Ba ñëpp génn.
Ba pare pami ñëwu fa. Seen bàjjan la, seen bàjjan.
Te seen bàjjan boobu taxaw nii, ñoom seen bàjjan boobu moo leen dàq fecc fop. Bale la ñuy fecc, bale.
Seen bàjjan bi doon jub.
Moo leen dàq fecc, bu yéegoon nga sànni ñii nga ne lan. Lëmbalu kese dafa jar xuloo. Ah ah. Ah, yow tam.
Lëmbal.
Awa Ba nee na bàyyi Ndey Njaay magam la. Ndey Njaay buy wax kaay ci lii, kenn réagirul, bu mu réagir ci kaw Ndey Njaay. Boobu ba léegi Ndey mi ngi woote kaay ci lii, kenn ñëwul. Moom mu bëgg a dem tey jigéen daa mun a nekk. Na taxaw fi mu taxawaay.
D'accord.
Loolu la quoi. Bul dégg kaay ci lii bi rek ngay dem ci sa kaw mag yow tamit.
Waaw.
Waxu la kele lay wax. Kaay ci lii.
Ok, amoon nañ mbégte. Mercredi bu jot saa yu jotee ci 18h rek dañuy waxtaanee li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Rawatina ni ñu ciy waxtaanee kaf foore waxtaan aussi ci li nga xamante moom mooy dëgg.